Amin, incha Allah. Modou, wan ma ministre de l'Intérieur bu Sénégal, bàyyu Baye Assane Mesere mi toog.
Bàyyi da ngay présenté. Dinaa la fekk foofu ñu xeex.
Mais Attends, mais Assane, da ngaa toog fii ne Antoine suñu bàyyi, ma xam ne sa bàyyi la.
Loolu du sama baay, Antoine du sama
Mais yaa ko waxoon fii rek, man xam nga man Mesere loo wax loolu Waaw, sa bàyyi nga ne, waa déglu rek, sa bàyyi nga ne.
Antoine xam nga ko, dama koy Sama
Den ak sëñ Bassirou Abdou Khadre ak préfet wala commandant wala gouverneur, comme ci doon daal am na ko takki garaat ku ne ci seen wet. Antoine nee na respecté nañu wala engagement yi ñu jëloon ci Touba matal nañ ko ci màggal gi daal. Nañ jàpp ni kon benn problème du fa am ci wàllu ndox, wàllu courant ak yoog yu ni mel. Incha Allahu rabbi daal, Antoine assuré na ko. Waaw, ñu fàttali waale ne jeudi incha Allah président Macky Sall suba day dem Touba. Am nañ audio bu ñu gis nag muy circuler, xaw ma ndax waa ji ci kàddu sëñ Muntaxa la ko waxee wala waxu ko ci daal, waaye daal waa ji ma nga ca naan sëñ bi nee na Baye Fall la jox liggéey bi, nañ taxaw ca boppu taliba ca Mbàkke ba dugg Touba daal, bu kenn yëngal ci ñi nekk ci pouvoir bi ak ñi ne ci opposition bi. Na Macky dugg ba génn te bu kenn wax. Bu dee audio ba lu dëgg la, ndax xamuñu ko.
Waaw, sëñ Daam Sooda la.
Ah.
Sëñ Daam Sooda la. Moo jiite, waaw, moo jiite liggéey Baye Fall yi.
Ah, xam nga ko. Ah, c'est bien, kon baax na. Ayca. C'est
Waaw, mi ngi noonu. Antoine de bu fekkee dafa inséré, warutoon a inséré. Warut a inséré.
Lu tax?
Dafa war a wax ni man de ñëw naa fi, fekk naa fi ndox maa ngi ball, nit ñaa ngi xuus di am ay problème, saret yi leen di jéggi, saret bu ne dina fay 10 000 baa du jéggil kenn.
Lii loolu.
Touba, saret yi jéggil nit ñi.
Waaw.
Saret bu amul 10 000 doo màggal.
Doo màggali.
Waaw, da ngay joxe 10 000 ñu daggal la kayit, nga am droit jéggil nit ñi ndox mi.
Comprendre ma li nga maanaam saret bu ne da ngay fay 10 000.
10 000 francs, waaw.
Doog a dugg Touba.
Doog a màggal, waaw.
Loolu pour.
Pour lañ fa teg la. Borom saret yaa ngi jooy.
Ah oui.
Waaw. Beneen bi ndox ma foo aw da ngay xuus. Beneen bi ndox mi jëm si biir yi kenn mënu koo gis. Beneen ba courant baa ngay coupé.
Courant moom maa ci sama kii la.
Voilà, kon nag li mu war a wax mooy li jafe-jafe yi de fekk nañ ko.
Sax am na koñ yu bari yoo xam ne ndox ma coupé na.
Voilà, kon dafa war na wax ne jafe-jafe yi de fekk nañ ko Touba. Lenn dong lañ si man mooy ñaan kese, ñaan suñ Yàlla ak suñ Touba kese.
Ñaan.
Ah waaw, neen nañ si man.
Ñu jox la bi da ngay ñaan.
Ñaan dong lañ si man di ñaan ni si Yàlla, ñu ngi lay ñaan ndox mi dem. Ñu ngi lay ñaan bu courant coupé, ñu ngi lay ñaan.
Mi ngi mel ni ma jox la téléphone bi nga naan maa ngi ñaan Yàlla def ci crédit.
Noonu dong la demee nag, ndax mënoo ci dara, mënuñu si dara, ndax suñ si mënoon dara saafara daal di am.
43 milliards.
43 milliards, mais nañ ko gisee ne mënuñu sa dara. Benn liggéey lañ ci defoon mooy teew ba bënnoon ñu jàpp ndaw sax, liggéey boobu da lañ sa defoon. Mooy taxawaay boobu. Beneen bi it, président Macky Sall miy dem, man li may digal waa Touba, di ko digal ñi ànd ak président Macky Sall, di ko digal ñi ànd ak président Macky Sall, nañ toog seeni kër tëdd nelaw, jàpp seen bopp, buñ lijjanti sax ni président Macky Sall ngi ñëw Touba.
Comme sëriñ bi wax na.
Waaw, ndax it comme que ñoom liñ bëgg dem nañ ba xam ne jàpp nañu ni bu président Macky Sall day ñëw dana wut ay niti boppam yoo xam ne ñoo koy tàcc pe maa kii maa kii ñuy bañ loolu. Jàpp nañ ni it Macky bu dee ñëw wuu wuu yaa yuu wuu doy na dana am bañ ni yéen Baye Fall yi kat dañoo bëgg ngeen taxaw sa buntu porte ba ba mu egsi si jumaa ji, bu kenn wane mbégteem si président Macky Sall, waaye bu kenn wane naqaram si président Macky Sall. Loolu la audio bi firi. Bu kenn sol ay tiset it yu président Macky Sall, waaye bu kenn sol tiset it yu xonq. En tout cas daal ku mën a taxaw ni xujj, taxawal ni xujj, bu jàll nga dem ñibbi, ku ko mënul toogal sa kër.
Ok.
Voilà, loolu la audio bi firi. Kon nag ñu ngi si bàyyi xel ba mu dem ba ñëw, waaye sërëcc bi daal bu ko fàttee moom misiba dana am.
Sëriñ.
Sërëcc mooy bàyyi ñii ñu téye ñu dem màggali.
D'accord. Alaaji, noo gisee kanti kaddu Antoine yi ginnaaw bi mu ne daal engagement yi président jëloon ci màggal geeg ci Touba respecté nañ ko te incha Allahu rabbi daal dañ màggal ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Fu mu ko waxee? Ci jotaay ba.
Ci Ca jotaay ba Waaw, ginnaaw bi nga xam ne lañ ko santoon ci kii ba dem na ñëw la ko wax.
Ci jotaay ba la ko waxee. Wax ji, waaw. Bi mu demee ca jotaay ba la waxee loolu laa wax wala?
Jotaay ba.
Wala dafa jóge ci jotaay ba?
Antoine demaatul dem gu bees de, mais loolu la journal xëy bind.
Mujj def. Rencontre.
Modou officiel ko kii bi.
Bi mu mujjee def. Kilifa yi ñu ngi fa woon bi muy wax loolu.
Waaw.
Ah Alaaji, lu tax kilifa yi mañ
Waaw, dafa am importance ci li ma war a tontu.
Waaw, ña nga fa, waaw.
Su fekkee ne kilifa yi
Waaw, Modou dina la officiel kii bi ñu xool léegi.
Ña nga fa Seen teewaay la woon.
Ci seen teewaay la woon.
Gouverneur ak préfet ak maire bu Dakar, maire bu Touba ak ñëpp.
Ak ñi organisé kii beeg yëpp.
Ak sëñ Bassirou ak ñi organisé màggal gi.
Ñëpp a nga fa woon.
Waaw.
Ok, bu fekkee ne ñëpp a nga fa woon.
Te lay saraxee.
Waaw, non.
Yàlla ña nga fa.
Waaw.
Woon photo bi.
Su fekkente ne bi foofu la Waaw, bu dee foofu la ko waxee.
Waaw, ne démb la, Modou neen démb la.
Ci xam nga tey.
Waaw.
Su ma toogee man pour man di waxal waa Caaroy wala waa Yëmbal, peut-être ñoom dafa fekk seen kàddu jotiwul kilifa yi. Du dëkk. Mais bu fekkente ne bi kilifa yi nga xamante ne bi ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom La dem ba ci seen biir wax ne lépp yemb na. Bilan bi def nañ ci nangam pour cent. Wax dëgg fa Yàlla duma ko mën a weddeeti.
Bu dee dem na ba ci
Waaw, bu dee parce que bu fekkente ni bi lépp normal na te kilifa yaa nga toog ba mu koy wax, bu fekkee ne kilifa yi tamit, kon kilifa yi bu ñu waxul dara rek mooy cautionné nañ, ànd nañ ci ne lépp normal na. Kon tamit ñu daa dee xam ni lépp normal na rek, amul benn problème.
Nga gis nga ndox maa nga fa.
Waaw, ma li may gis ak li am, parce que li may gis su ma ko waxee te kilifa yaa nga fa wala kilifa yi nekkuñu fa.
Waaw Alaaji, kilifa yi mën na koo wax ci seen jataay ba.
Waaw.
Mën na ko wax ci jataay ba.
Waaw.
Mais yow li nga gis la Assane wax ak li ma gis.
Waaw, moom gis na ko, kilifa yi gis nañ ko te waxuñu ko ci dara.
Daa mel ni téléphone rek lañ ko gis de, kilifa yi téléphone lañ ko gis, xam naa dañ ko gis ci
Ah waaw, bu dee kilifa yi ñoom ci seen jëm bopp ka ñoom ñi ko nangu nañ ñi li Antoine wax noonu la demee, kon kay alhamdulilah, kon kay Tuubaa kay macha Allah amul benn jafe-jafe. Ah, def nañ ko, nee na normal na ci kanamu kilifa yi wala déedéet.
Alaaji, ku la bàyyi nga Tuubaa macha Allah.
Ah, wala waxul leen loolu.
Ah kay.
Waaw, comme que loolu la wax.
Lépp yemb na.
Nee na lépp yemb na, alhamdulilah.
Ndoxum taw baag yëpp.
Kay macha Allah, fi mu toll lépp a yem, ñu sant Yàlla.
Yow démb ba léegi déggoo mooy alerte sama koñ.
Waaw, démb Antoine boobu waxagutoon.
Démb la mbir yi démb.
Waaw, ma ne boobu, waaw, mais ñun boobu ñun bi ñu ciy wax.
Waaw.
Xam nga boobu Antoine waxaguloon ñu koy wax problème yi, mais comme que Antoine moom dem na ba ci ñooñu daa dee toog wax ne benn problème amul, def nañ ci ñaata pour cent?
Bari na de.
80 nangam pour cent.
92.
Def nañ ko.
Waaw.
Donc affaire yaa ngi nii, joxe na bilan ci kanamu kilifa yi.
Man fii ma toog nii Alaaji, maa ngi waxaale ay citerne ci màggal.
Waaw, yow citerne booy waxaale, déglu ma, yow loo mën a waxaale?
Waaw.
Da ngaa mën a waxaale rek. Waaye Antoine nee na rek la.
Kon daal bu mu wut dara.
Ah, looy waxaale? Baax na, normal la.
Lépp baax Kon boog naa sukkandiku kon ci Antoine incha Allah.
Yàlla, macha Allah.
Kon borom citerne yi téye leen seeni citerne, man jëndatuma.
Nee na baax na.
Waaw, lépp baax na, macha Allah, jëndatuma. Kon na ngeen xam ne yéen borom citerne yi ren dara du dox. Ndax lépp tabarkalla tabarkalla.
alhamdulilah,
Antoine bàyyi Assane Mesere, jaajëf.
Hélas wax si.
Alaaji,
yow kat yaa ko fi waxoon.
Àdduna yëpp di la Yaa toog fii wax ko.
Kenn sexalu la lem.
Man tëbuma tëb wax ko.
yaa xëy Xëy wax ko.
Man tëbuma tëb wax la ko.
Kenn
Yaa toog fii ni Antoine sama baay bu baax bi, suñu baay. Yaa ko wax de, man waxuma ko Assane.
Ah waaw, baax na rek.
Làmmiñ moom dafa doy waar, il faut ngay arrêté yenn yi. Kon làmmiñ dafa yéeme de.
Du lëx ngi nii, nee na léegi changé na bàyyi.
Waaw, loolu de lëx moom na lijjanti feccam bi.
Mais Thierno Alassane Sall
Nee na feccam bi biñ ko laajee dañuy fecceewul Touba, Dakar lay feccee.
Parce que yow dafa mel ni sax dégg naa sëñ Bass, est-ce que waxul ni Antoine nguur gi ni mu diggee woon yëpp daanaka def na ko.
Waaw.
Donc loolu la waxoon.
Daanaka Moom la.
Loolu li Antoine wax, waaw, sëñ Bass feel na ko, nee na. nee na nguur gi ni mu diggee woon, kon kañ.
Waaw, kon kay ren moom Man jëndatuma ay Incha Allah.
ku yabu jàpp rek ne lépp moom
Mais nit ñaa ngay tëmb.
Nit ñooñu di tëmb.
Yow bul gis nit ñi, déggal wax ji.
Nit ñooñu di tëmb.
Mais nañ ko wan sëñ bi, sëñ bi gisu ko, Antoine gisu ko.
Nga ne?
Sëñ bi gisu ko, Antoine gisu ko.
Waaw, mais
Yow néew léegi sëñ bi gis na ko ci téléphone.
Dama ne xanaa si téléphone, mais na info bu soloon daal dem.
Waaw, mais yow sëñ bi moo la gën a informé.
Ñooñu di tëmb, fu ñuy tëmbe?
Yow Assane, yaa ngi Dakar, sëñ baa nga Touba, sëñ bi gën laa xam ne
Maa ngi Dakar, mais man la ma fa xam ña fa dëkk Touba dafa yeewu.
Waaw, mais nee nañ amuñu amul problème.
Waaw, nee nañ.
Ma ne nañ ko wan problème yi, man dinaa dem ñu wan ko problème yi. Naa dem def fa ay vidéo.
Sa baay ngay tiiñal.
Nga ni?
Sa baay ngay tiiñal Antoine.
Hélas wax si.
Ah, tiiñal sa baay. Non, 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 Assane.